Dugg ci làmb.
Waaw, làmb ji.
Xaw na saf sàpp de.
Waaw, saf na sàpp ndax am na combat sax buñ jëm muy.
Sène la.
Sène Lac de Guiers.
Loolu 4 avril la.
Waaw, Modou Anta.
Diène Kairé.
Diène Kairé. Xam nga combat boobu combat roi, li ñu koy wax ne combat de choc la boo xamante ni li ci war a xew yëpp dafa bëri. Dóor mu daanoog ardoog lépp a ngi ci biir làmb ji.
Léegi nag moo tax ma bëgg ñu ñëw spécial tey ci Grand Théâtre yi, mu nekk exclusivité, ndax su ma juumalee ne woon nga ma combat bi bés bu demee ba des un mois di nga ci wax loo xam te ne bii nit kenn du ko tekki, kenn du ko dindi.
Waaw, loolu Loolu moom penku laa jublu.
tey.
Ku nekk ak li la yàllay may. Mais làmb ji guddi ñu toll ni am na ci ñaari mbër yi koo xam jekkul.
Ñaari mbër yi.
Waaw, am na ci koo xamante ni date bi ñu ko jàppal bett na ko trop.
Ki nekk penk la wala ki nekk sow?
Xam nga nag li sama problème mooy ñoom ñaar ñëpp, mbër yëpp ma jox cër. Ñëpp peer lañ may wax. Mais li ma la mën a waatal ci Xaadimu Rasuul mooy làmb ji peut-être xam naa ni li ma ci bëgg a wax yëpp sama yaram day daw sax ndax dama leen a yërëm quoi. Xam nga lu tax ma yërëm leen? Làmb dafa gëj a am te ñoom ñaar ñëpp ku nekk ci kaw nga bëgg a dem. Muy Eumeu Sène ci défaite la jóge, Lac de Guiers ci victoire la jóge. Yàlla boole la woon Lac de Guiers, Eumeu Sène dafa jëloon tànk bi dëj ko mu toog, mais avant mu koy dëj Eumeu Sène yóbbu na ko ardo te Lac de Guiers dañ ñëpp sër la. Te fi mu ne nii xam naa ni ñaari mbër yi am na ku jekkul. Waaw, am na koo xamante ni xaw ma luy xew de, mais négocier rek la indi ci combat bi ndax état am sax demeetul noonu quoi. Mais nag mbëru professionnel mën na ñàkk bañ a am état ñëw du feeñ. Loolu ko am xam-xam ak encadrement mooy tax.
Mais actuellement ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi leen gis seen entraînement.
Waaw.
Nekk mi ngi wane kat, mi ngi wane victoire loo xam te ni mi ngi ci moom.
Waaw, xam nga tamit ñu bëri dañuy juwaat, il faut lenn bu leen ko juwaatle. Funki ak doole ça fait deux. Da nga koy xoolee ci Modou Lo rek ak Bombardier. Xool ni Modou Lo toll ak ni Bombardier toll ak ni Modou Lo yóbbu Bombardier ardo. C'est que question de entraînement la ak ay qualité. Man li may wax rek, man waxoon naa bu jegejee ma wax leen ni diw mooy daan te ba léegi loolu jóguma ci. Mais dama leen a yërëm yërëm goo xamante ni samay rakk lañ, jox nañ ma cër. Te fi mu ne nii boo nee diwooy daan rek déstabiliser nga keneen ki.
Su fekkee nag sama papa xaare moom xam ne.
Bàyyiwuma làmb ndax damay duggaat ci làmb ndax yokk nañ aj.
Yokk nañ âge.
Pare naa pour bëreeg Balla Boye, pare naa pour bëreeg Gris Bordeaux mii nga xamante sax amul combat. Déggul ma la, làmb ma wax la ko tey, nit yaay xam sa bopp, yaay xam sa valeur, xam ni yow lii mënatoo ko nga bakk. Ma da nga xam ne lii mënatoo ko nga bakku. Mais dama wóor ni tey ji tey ñu ngi dox sama combat te préparé na ko dugg ci làmb ji.
Maa ngi doon dégg ñu ne wàll sa retour aussi duñu la jox Liiru Jaan.
Waaw, xam nga kooku mën naa bëreeg moom sax, mais dañ wax ci combat Lac de Guiers bi ba pare. Xam nga combat Lac de Guiers Eumeu Sène.
Dama bëgg nga wax ma ci loo xam te ni dara du ko dindi.
Waaw, xam nga nee naa la grand.
Mais xam nga soo ma xawee loo ma tal ni ma am na koo xam te ne bi jekkuwul, waaye su ma ko waxee dañu may mere tamit papa tamit.
Non, xam nga lu tax yow boo njabootee ñëpp di wax ko tu dëgg, ñëpp jox la cër, am na loo xam du sa cër. Tey Lac de Guiers fu ma fekk daf may teral, Eumeu Sène tout récemment fu ma fekk daf may teral. Kon ñoom ñaar du ñoom bis bu ñu fonk may taxaw ne diw mooy daan, diw mooy daan. Xam naa ni Yàlla am na lu may wan chaque jour, te am na samay niti bopp yoo xamante ni chaque jour dañ may wax ne ma lii mooy xew loolu.
Mais loolu dañ la ko dee ci gàllaaj wala yow boo xoolee mbër yi nga xam ne kii parewul wala?
Waaw, non, bul fàtte ne nag ñun Xaadimu Rasuul lañ tudd ba pare, yàgg nañ ci làmb, yàgg jëflanteeg ay nit. Am na pouvoir yoo xamante yow mii sax, yow koo gis am na pouvoir bu ko yàllay may mu nëbb ak mu feeñ. Nit koo gis ci àdduna rek am na lu ko yàllay may. Làmb ji ma nekk nag, su ma demee ba nekk ci def ci ay at te xaw ma ci dara rek, kon c'est parce que li ma nekkoon gëwuma ko. Moo tax li may gis yëpp man lu leer laay wax. Ñaari mbër yi am na ku ci xaw a sàcc doole morom ma tuuti, am na koo xamante ni jekkul 100 %, mais day négocier. Mais làmb ju neex ngay gis nag, xeex dina am, bëre dina am.
Mais léegi combat bi ci kan la gën a nekk danger? Ndax Eumeu Sène dafa jógee ci défaite digganteem ak Modou Lo, défaite bi avec la manière. Moo war a ñëwaat si ñëwaat grand retour di bëre ak Lac de Guiers 2, booy la boo xam te ne mi ngi ci yoon te wane na preuve.
Non, mënul nekk ci Eumeu Sène danger. Xam nga lu tax? Modou Lo, Balla Gaye da ko daan, gis nga jëli bi mu ko daan, mu bëriwaat ak Eumeu Sène, nekkul ci moom danger, dafa ñëw def feuille flamme daan ko. Kon lan Eumeu Sène mi tey noonu la war a def comme kee mooy jël si revanche. Bëri bi yëpp ñu ngi koy séentoo ci Lac de Guiers ak wax ju rëy ji mu wax. Kon moom moo war a ñëw tey, bu fekkee ni gëm na boppam, moom moo war a ñëw dëggal boppam, duma Eumeu Sène daan ko. Loolu la ñuy séntu ci moom.
Boo déggee ñu ne Lac de Guiers 2 maanaam su amee combat li muy wax bu ñëwee ci jour ba du ko def.
Mais bii nag bu ko deful.
Bëri la wala?
Non, loolu day am, mais bii bu ko deful ay supporters am génn ci moom. Li mu wax yëpp, li mu ci wax yëpp ak li xew, li ma dégg yëpp ci réseaux sociaux yi ak li xew, bu ñëwee dëggalul boppam, ma xam ni kon kii mbëru signature contrat la.
Balla Gaye bu waxee la mu wax da koy jëfe, même Modou Lo mi bu waxee la mu waxee da koy jëfe. Mais moom ñaari combat ngi nii waxoon na fi bu ma jàppee Modou Lo bu ma ko kiiwul ngeen bàyyi ma ngeen génn ci man mu ñëw lee am. Tey nag bii mooy ndër njéem, bii mooy sànni tàccoom. Bii bu jàllee te defu ko, man dootuma wax sax ci ay waxam, ndax damay gëm ni kon kii mbëru signature contrat la. Nit la say waxin ak say jëfin dafa war a méngoo, mooy doog nga xam ni mbër nga yow. Soo ne nit ki dama koy duma dama koy daan, bu arbitre ne fër doxal ci kawam. Mais Eumeu Sène nag du mbër mu ñuy dox ci sa kaw kawam.
Léegi ndax combat bi séntu ko ci kaw?
Lépp a ngi ci nag. Ardo sax séntu naa ko ci dóor mu daanu sax mën naa nekk. Lépp a ngi ci.
Jàppante bëre ci avantage kan la?
Non, Eumeu Sène moom man mën naa la seedeel ni Lac de Guiers mën na bëre trop, mais mbër Sénégal fii dàqu bëri Eumeu Sène. Loolu moom mën naa la ko seedeel. Champion kuddu fadril la. Bëre naa ak moom, xam naa ci qualité yi ci moom, arbitré naa ko mu bëre. Mais làmb ju neex ngay gis daal. Waaw, ndax combat bi ñëpp a ko xaar, ndax nit ñi dañoo namm làmb, ndax coow li stress yi am ci dëkk bi xam nga bëri woon na. Tey bu ñu Yàlla defalee ministre Matar Ba mi nga xamante ni moom mooy ministre bi nga xam opposition beeg ñëpp a ko bëgg, kooku laa xam ni mi ngi liggéeyal Macky Sall, mi ngi koy jàppale. Matar Ba ak Abdoulaye Sow bi dëkk Kaffrine. Xam nga gis nga làmb waxoon naa leen tôt ou tard day ubbi, ndax Matar Ba amateur la. Bi ñu waxee làmb nga njëkk a gis mu ne dina ci gis boppam. Kon kooku ñun mënuñu ko fay. Yéen journalistes yéen xam ngeen li may wax. Man du ma jël kenn ne ko Yàllaa ngi te gisuma ko. Li mu def rek laa Matar Ba monsieur le ministre la laa gis boo xamante ni moom mooy jàppale Macky Sall ci ministère yi te Yàlla rek tax. Demul ci plateau yi di débat, lañ ko jox mi ngi koy doxal 100%. Kon Matar Ba Yàlla na fi yàgg.
Nee nga Eumeu Sène ndaanaan ku la fa din la, buñ jàppante bëri kenn waxatu ko. Lac de Guiers 2 bu ñëw indi xeex, ndax dina baax ci moom wala dina baax ci Eumeu Sène?
Xam nga nag naa la yëgal leen tey ma wax la ko, Eumeu Sène laawam yooyu mbër mum dal dootoo bëri. Yàgg naa leen ko wax. Laaw bi muy def noonu man bëri naa ak moom. Gis nga bu la laawee boo ko kiiyee day mel ni xandal koy dawal, day mel ni xiir yooyu, kum dal dootoo bëri. Te mbër yi ma gis yëpp mu dal leen seen làmb dafa yàqu. Mais Lac de Guiers nag day jam, kii day laaw. Mais boo dee seet kii jam ak kii laaw mënuñu bokk. Mais rapidité boobu est-ce que dina nekk ci Lac de Guiers? Loolu mooy problème bi. Te xam naa ni Eumeu Sène moom ñeme na waa Géejawaay lool. Waaw, miin na fa lool te ñeme na leen lool te xelam dal na. Mais daal li ma ciy jaaxal daal mooy li ma la wax, ki nga xamante ni dañ koy xaw a sàcc doole tuuti ak ki nga xamante ni dafa xaw a ñàkk entraînement tuuti. Mais la.
Retour Eumeu Sène ci combat bii nii, ndax du am tuuti changement? Eumeu Sène bi ñu xamoon, ndax jóge naa ci défaite, ñu daa ñu door ma ma daanu Pikine, li ma def ci carré bareetul, boo yaa ngi ñëw, ndax loolu tamit du ci am lu mu ci sóor?
Waaw, loolu lépp dina ci sóor, mais gis nga loolu lépp du ci dara. Xam nga lu ci làmb foo la, mais ku daanu rus. Eumeu Sène pare pour ñëwul pour daanu, dafa ñëw pour daan Lac de Guiers. Lac de Guiers pare pour daanu, dafa ñëw pour daan, pour jëlaat place am. Tey nag fii lañ koy xamee, xam nga fii lañ koy xamee, comme gis nga li ci xew lépp, ay affaire yu jaxaseeg lu ne wax nañ ko ci, lépp ngi ci pour neexal combat bi. Mais kon tey li tax ñu neexal combat bi mooy nit ñi dañoo namoon làmb, ñu boole leen. Ah, Gaston lim tëgg xamu ko de. Te lim tëgg.
Léegi su ma jógee foofu la temps may jeexal ak yow. Combat royal diggante Ama Baldé, Modou Lo, noo gisee combat?
Gis nga combat boobu, wax naa ci loo xamante ni ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Ñu bëri dañu yaakaar ni Ama moo mën Modou Lo. Ñu bëri yaakaar ni tamit Modou Lo moo mën Ama. Mais Ama, man ba fi may waxee yow, gëm naa ne bu combat bi taxawee, bu arbitre ne fër day dox ci kaw Modou Lo. Xaw ma nag lu mu fay fekk. Te Modou Lo tamit wax na ko ne du ma ñeexu ñebe kenn. Kon combat boobu ñaar ñu tolloo la, tolloo génération, âge, magante wuñ lu bëri, ndax man seetaan naa leen seen mbappat fële ca Parcelle, man rek maa ci mën a wax lu leer. Ñaar ñu tolloo lañ, combat bu dangereux ngi noonu.
Mais dañuy gis Ama Baldé dafa topp Modou Lo trop pour bëgg a bëre ak moom. Lan la gis si moom, ban faay la gis si moom ba jàpp ni kat war na koo mën a bëre, war na mën daan?
Mais bul fàtte ni Balla Gaye loolu la gisoon ci Yékini ba bëgg a bëre ak moom. Da ngeen fàtte, il faut ngeen delloo si waat xel yi. Lu baax ñëpp ko bëgg, te Modou Lo dafa yor lu baax. Ku bëgg lu baax ku ne da ngay seet ku yor lu baax nga ñëw wut ko. Te Ama Baldé loolu muy def yëfi mbër la, waxi mbër lay def. Man damay bëgg nit koo xamante ni da ngay gis ku yor roi bi nga ne kii bu ma dajee ak moom dinaa ko daan. Ba Balla Gaye ba muy wax loolu nit ñi gëmuñu ko, mais ba mu dajee ak moom daan na ko. Loolu nag mooy loolu mooy wax ji nag. Ama ngi topp Modou Lo rek, nit ñi naan dafa nangam, dafa bëri wax, mais man gëm naa ne fi mu teg tànkam bu ci boolee toute décision lu mu bëgg ci Modou Lo mën na ko am. Mais Modou Lo nag attention, gone koy song mais magoo koy daan, waxi far rek fi nekk. Mais combat njërne ma ngi noonu. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom mbër yi am combat yëpp, ba ku ci nekk nga bëri sa combat ci sago, ndax ñoom ñëpp maa leen jabooti, samay rakk lañ.
Donay Papa Kane muy Reug Reug jëm ci combat diggante ma Guy gi, loo gisee combat boobu?
Ah, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, Jàppal fii laa la ko waxee, tey la ñaata ci mois bi, jàpp leen ko, doto leen ko. Bu arbitre ne fër, fu ñu jàpp ci guy gi, jóg leen ñibbi te xam ne làmb ji jeex na. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ci kattanu Yàlla, bu ñu Yàlla mayee wér kattanam.
Gàllaaj la wala doole wala?
Non, déggul ma, bu ñu Yàlla mayee wér ak kattanam, bu arbitre ne fër, bu yeboo guy gi teel a jébbalu, fu Reug Reug jàpp ci moom, làmb ji jeex na.
Dafa bëre ay ndaaraan daan leen de.
Non, ki ñu yor dañ koo xam.
Dafa ay ci booy boo xam tamit dañ koy
Xam nga li ñu lay wax, ki ñu yor dañ koy ñaanal, kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal Yàlla guddal ko fan, may guy gi tamit wér. Mais man Xaadim maa la wax lii, bu guy gi xeexee ñàkk, bu bëree ñàkk. Non, waaw. Waaw, man Xaadim man maa la wax lii quoi, ndax ñun ki ñu yor xam nañ ko, te ay cuune yoruñu ko, xam nga. Te du question ay gàllaaj ak yooyu, booy bi dafa gëm boppam, ñeme entraînement ba pare mën li muy def. Moo tax man la guy gi ñun taxu ñoo jóg sax, guy gi dañ koy jël nii rek, mais ñiy tax a jóg du ma ku wax feeñ, xam nañ seen bopp. Waaw, xam.